Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022 jàpp nañ ko ci 9 fan ci weerub janvier wutali 6 fan ci weerub février. Looloo waral ñun itam ñu dékk suñu micro ñenn ci ay Sénégalais yi nga xam ne nemmeeku nañ ne équipe nationale bi le dafa am ay jafe-jafe, rawatina Ismaïla Sarr moom mi nga xam ne fa mu faree ca Tugal nangu tabaay ngir mu ñëw fii ci Sénégal jongante ci Coupe d'Afrique yi. Ñu teewlu ñenn ci ñoom. Waa ji moom mi ngi nakarlu téye gi ñu téye ñenn ci suñuy joueur. Itam mi ngi dànkaafu ku ci mel ni FIFA moom mi nga xam ne moo ëmb kuréel gii di footballkat yëpp ci àdduna.
Yàgg na Afrique quoi, mais il faut que FIFA gën a dëgëral sanctions yi envers les clubs. On peut comprendre aussi position club yi, parce que aussi ils investissent des milliards sur les joueurs. Ba pare aussi, vu position championnat yi nga xam ne mooy championnat européen yi, ñoom bu ñu demee période bi que seen yenn joueurs yi nga xam ne ñooy seen yaakaaru équipe yi, presque ce sont des titulaires là-bas, ñu di leen bàyyi di leen ñu dem di football CAN bi, da leen di pénaliser. On peut les comprendre, mais aussi l'équipe nationale est l'instance suprême, mooy c'est au-dessus de tout le monde, c'est au-dessus de tout le monde. Léegi nag foofu FIFA moo war a jël ay mesures yu gën a strict ci club yi, ñuy libérer les clubs à temps quoi, ñuy libérer les joueurs à temps, oui. Mën nañ ko def parce que bi mu gën a métti, gars yi organiser nañ seen Coupe d'Europe, ñu ngi doon organiser aussi li nga xam ne mooy Ligue des champions bi. Ñoom terminé nañ seen championnat yi nga xam ne moom moo leen gën a intéressé. Vu que africains yi ñoo war gën a mobiliser wu aussi, comprendre politique gu tubaab bi envers ñun, toujours dañuy jéem a marginaliser suñu Coupe d'Afrique bi. Man j'ai un peu peur ci Covid bi, parce que mën nga dem ba ci biir gars yi politique sa benn joueur bañ mu football wala ñu bëgg diminuer équipe bi, ñu ne la c'est tel joueur dafa am Covid, du football. Loolu ragalal naa ko Sénégal trop, mais il faut que gars yi gën a vigilant ci côté yooyu quoi.
Waa ji moom nee na dàq gi ñu nar a dàq Coupe d'Afrique moom xel xalaatul ko, ndax Coupe d'Afrique bi moom la africain yépp am, ci la ñuy feetoo. Wax na itam ci football bi nga xam ne moom ngay football ci équipe nationale am njëriñ gi mu am njëriñ.
Boo xoolee Europe, ñoom seen match yëpp ñu ñaa ngi dem di seetaan match yi, mu fees dell. Léegi Coupe d'Afrique moom mooy feetu football africain. Léegi africain kay Coupe d'Afrique dafa war a am, dafa war a am, parce que bu amul 2022 bi 2020 amul, mais foog mu am 2022, parce que mun ñu ko bañ a am, mun ñu ñàkk bañ a am. Waaw, xam nga yooyu yëpp ay politique la, ñoom ñooy politique rek, ñoom ñooy wax di créer joueur bi gaañu naa wala joueur bi am na blessure. Xam nga nation dafa am doole. Nation bu soxlaa doomam dafa day ñëw, parce que affaire nation la, du affaire club. Club bi nag d'accord, ñoom ñooy fay joueurs yi, ñoo leen jox ay conditions yu baax, mais nation mooy privé. Nation du affaire caaxaan. Dafa mel ni rek ñu def recrutement yi dem ñuy dem guerre. Affaire bi guerre la, parce que boo xoolee dëkk bu nekk da ngay des soldat, te suñu joueurs yi ay soldat lañ, dañ dem pour mission. Moo tax nation bu soxlaa, club dafa war a céder.
Waa ji moom mi ngi sàkku ci club yi nga xam ne ñoo nekk ca Tugal ñu dimbali ñu rek bàyyi suñuy joueur ñu ñëw fii ci équipe nationale jongante lii nga xam ne moo di Coupe d'Afrique.
Waaw, mais dañ leen bàyyi ñu ñëw représenter seen dëkk, parce que xam nga nit aussi amul fenn fudul fi mu dëkk rek quoi. Donc comme fii lañ jóge woon dem uti ji, donc bu ñu soxlaa ñoom dañu war a ñëw. Gars yi dafa leen ay autorisation ñu ñëw, voilà, liggéey ci seen dëkk tamit, c'est normal quoi. C'est-à-dire que parce que du toujours benn benn instant la rek, après ñu rentrer quoi. Loolu la, dañu war a ñëw liggéeyal seen dëkk quoi. Loolu yoon, dañ leen soxla, waaw, parce que dañu soxla coupe bi fi mu toll nii. Waaw, coupe bi rek moo ñu ñor, waaw.
Waa ji moom mi ngi dànkaafu te di leen xamal itam la tax ñu yebal leen fee ca Cameroun.
Waaw, au fait li nga wax am na solo, parce que tey rek bi may génn maa ngi déglu benn chaîne, El Hadj Diouf di apprécier équipe nationale. J'étais un peu découragé, mais El Hadj Diouf apprécier na. Mais nag man Covid bi dama cee xaw a tiit, soxna si, parce que équipe Tunisie sax am na joueurs yu ñu ci retenir en Arabie Saoudite. Man damay ragal Sénégal tamit cas boobu dal ñu. Tey wax nañ am na ñu mu dal, mais waxuñu, cité wuñu non. Looloo ñu jaaxal. Xam nga fii tamit Sénégal dañoo mën a nëbbu, mais am na yoo xam ne au fait jarul nëbbu, am na yu jar a nëbbu nag, mais am na yoo xam ne au fait suñu équipe nationale dañoo war a xam ce qui se passe en ce moment. Li tubaab naan intox, ragal naan intoxication yooyu la, intox la rek, parce que ñoom bëgguñu suñu yenn joueurs yi ñëw. Xam nga tamit ñoom ñooy gën a fay suñu joueurs yi xaalis, mais au fait tamit équipe nationale mooy bokkul at club, mais joueurs yi au fait ñoom léegi xaalis bi la ñu gën a chercher au fait, muy man di sama morom. Mais équipe nationale moom Boo demee ba ñu jël la ba nga nangu, war ngaa gëm ni yow mooy équipe nationale bi ngay sol, da nga ci war a am ngëm-ngëm vraiment. Soxna si moom, man tey lu ma leen conseillé, surtout équipe nationale bii moom bu 2022 bii moom, ñu dem Coupe d'Afrique Cameroun, nañu dollee am jom te xam ni Sénégal yàgg naa dem di ñëw ci lu matadi. Waaw, du ma lim nag ñi équipe nationale yi passé, mais bii moom ñi ci Yàlla boole, Yàlla na leen Yàlla fal cat, aar leen ba ñu dem ci jàmm, ba Covid bi ñuy wax ni yëpp ba bu mu ci dal benn joueur. Mais Yàlla na leen Yàlla may ndam ñoom it, ba ñu gën a ñoom it ñu gën a góorgóorlu quoi, di mouiller les moyens. Ñun suñu joueur itam dañu mouiller les moyens de. Soxna si, nga baal ma, suñu joueur yi fii tam dañu mën a noyal noyal te bëgg a jël lépp ko ci Sadio Mané ak góol bi, góol bi. Non, c'est pas ça. Football 18 joueurs la, ñi ci banc bi ñëpp la, même ñun supporter sax ci lañ bokk. Waaw, booy nañuy mouiller moyen bi, nañuy mouiller moyen bi. Football Europe neex na trop, fa la milliard ëppee, mais nañuy mouiller moyen bi. Waaw, jom dafa am solo ci lépp looy def. Waaw, vraiment léeg-léeg du ñu mouiller moyen bi nag, léeg-léeg dañuy naan Aliou Cissé, Aliou Cissé, Aliou Cissé. Man yab naa ko trop, man dama ko yab trop, man du ma ko nëbb comme sama kal. Mais léeg-léeg joueurs yi dañuy plané, lu ñu jóg rek ñu ne Aliou Cissé, mais léeg-léeg ci ñoom la. Il faut ñu xam ni Sénégal gaynde lañ quoi. Waaw, ñun ay gaynde lañ quoi. Au fait dañu war a di nurul suñu tur.
Góor gi moom nee na nanguut li nga xam ne moom la Sénégalais yi di def, di dem quart de finale mbaa demi finale mbaa finale yem ca. Li ñuy xaar boobu ba léegi depuis 86 ba 2022 moom la ñuy xaar moo di coupe bi, te nee na moom loolu lekk ko yitteel ci équipe nationale.
Dañ leen war a bàyyi ndax am tubaab yi actuellement boo leen seetaanee seen terrain yaa ngi fees dell, ñoom ñi ngi fubal. Mënuñu nag ñoom di fubal. Man bu ñu arrêté woon seen championnat ne ñun duñ dem Coupe d'Afrique, mën naa koo nangu. Nga xam ne ñoom feebar ba ci ñoom la jóge, yooyu ñoom ñoo ko créé indil ñu ko. Ne mbas ku nekk xam na ne Yàllaa koy joxe, su amee day jeex. Am na at boo xam ne war na mën a jeex. Waaw, feebar bu dul jeex di dem rek mënuma koo nangu. Loolu am na lu nekk ci ginnaaw lu ñu waxul kenn. Amul nëbbu, loolu moo nekk. Ndax man mënu ma nangu nga ne joueur bi dafay fubal sa championnat en Europe ba pare yow nga ne joueur boobu bu mu dem Afrique fubal yi. Joueur yi ñoo am war a am fulla ak fayda, muy bii nationaux yeeg ñoom ñëpp xam ne ñoom ay africain lañu. Bu ñu fàtte loolu, seen baay yi mbaa seen ndey yi fii lañ jógee dem. Loolu nag Yàlla moo ko def, ñoom Yàlla may leen chance ñu juddoo Europe, loolu ba seen bénéfice la. Waaw, nañu xam ne tamit bu ñu delsee fii, nañu xam ne ñoom ay africain lañu, te Afrique africain moo koy gagné. Européen coupe d'Europe lay fubal. Boo ñëwee Afrique dafa am looy fubal, da ngay xam ne Afrique nga ñëw, dafa am ay réalité. Fii reyante la, mentalement da ngay pare. Bu ñu naxante, ndax man mënu ma nangu équipe boo xam ne Mendy mooy góol ci camp yi, ne équipe bu amee boobu loolu rek jeex na. Un grand gardien libéro, Mendy Chelsea la nekk, libéro Koulibaly Naples la nekk, Idrissa Gana Gueye Paris la nekk, Moulaye Dia Villarreal la nekk, Sadio Mané Liverpool la nekk, Ismaïla Sarr ma nga beneen club. Daf may loolu yëpp daf may kii sax, ndax daf may metti, ndax mënu ma nangu loo xam ne nga am joueur yu mat loonu, am entraîneur boo xam ne comme Aliou Cissé bi muy dem Coupe d'Afrique. Moom Aliou Cissé si boppam bi muy dem Coupe d'Afrique, am na ñu mu bokk la milieu terrain bi, mënul leen, ñoo ko dàq fubal fuuf. Waaw, fu lay fayda moo ko boole woon ci groupe bi. Buy fubal six, ñu teg ñenn ñi ñoom ñoo nga xam ñi ngi teg ñoom Amdy Moustapha Faye ci banc bi. Am na lu tax ñu teg ñoom Amdy Moustapha Faye, moom fulaam moo tax mu fubal équipe nationale. Waaw, bu doon fubal rek la ñuy tànn, Amdy Moustapha Faye du moroomam. Waaw, ndax am di seetaan naa ko GIA muy ñëw di indaale xasaayat yam, toog ci kaw xeer bi sol bàyyi laatam. Loolu fekk na ma GIA boobu gauche pay fa la ma fekk, ma may ànd ak Assane Baak boobu crimo bu ñaari tali, mi ngi teg ay polo ak man. Loolu yëpp fii la ma fekk. Ful la moo koy gagné, amul ay naxante. Sénégal bi bu mënu jël Coupe d'Afrique, ministre bi laay wax ak Macky Sall, nañ leen dàq. Amul maslaa. Bu ñu mënu jël Coupe d'Afrique bii, munoo dem benn yoon ñu perte ko, ñaari yoon nga perte ko, ñetti yoon nga perte ko. Final bi moo doy, dem final. Sénégal dem na final, doy na sëkk. Ndax am équipe boo xam ne joueurs yi doone lii lañ manqué, et puis ñu jël 5 milliards di leen jox ñuy dem ak 5 milliards u Sénégal, ñun ñu toog di xaar ñoom ñu yóbbu suñu 5 milliards lekk kook ñañi àndal. Man damay wax de, ñañi àndal lekk ko ba pare indi lu ñu dara, ñu toog fii. Man am na match boo xam ne match Sénégal Cameroun, laajte suñu waa kër ginnaaw Saint-Pierre laa dem toog ginnaaw ENAM, ndax xam dama yëg luy yëngatu sama biir fii, jóge sama biir di ñëw sama xol bi. Nga xam ne bu ma toogoon seetaan série de penalty boobu, alaaxira la may fekk tey jii. Waaw, dama doon dee. Moo tax du ma leen muñal dara. Moo tax man am na yoo xam ne du ma ko seetaan.
Amul dara. Mentalement nañu mat, ñoom joueurs yi nañu xam ne luy fubal am nañ ko. Aliou Cissé nag classé équipe bi, wax leen ne ñu ne waaw, nga ne dañuy gagné match bi, ndax xam li am Sénégal: Sadio Mané, Koulibaly, Mendy, Ismaïla Sarr, Idrissa Gana Gueye, amul ci beneen club en Afrique. Ñun dañu war a dem ne Coupe d'Afrique lay jëli, loolu ci yow lay nekk. Ay Bouna Sarr dañuy dem ne Coupe d'Afrique moo njëkkati, ngeen dem jël ko indi ko. Amul leneen luñ fay wuti. Bu ñu mënul def loolu, nañu toog, jarul ñuy dem, jarul ñuy dem pour dem naa Coupe d'Afrique delsi, dem naa final delsi, amul njëriñ. Man bu may fubal sax, laajteel nañ laaj man ñoo ma dàq fubal. Waaw, laaj nañ laaj équipe yi ma jaar. Man bu may fubal da ngay dégg Lébu Ndooy si tuus bi la ñuy tax Lébu Ndooy dëmm bi Lébu Ndooy. Nañ laaj Parcelle ak waa Yoof yi. Nañ man fulla ak fayda laa doon indi si terrain. Nañ dem laaj man fulla ak fayda. Bu ma yegsee, waxuma maa dàq fubal ñëpp de, waa biir terrain ñëpp ay xam ne man damaa am fulla. Match day jeex sax, nit ñi ñëw la ngaa moomu, ndax fulla laa doon fubalee. Damay ñëw bee boo ñu ñàkk, waaye ñàkk fayda gi si ñeneen ñi lañ koy gis, kenn du ko gis si man. Mentalement da ngay pare. Footballeur booy jógee da ngay wax sama ndey ak sama baay, samay copain, gars yi ma dëkkal, ñëpp a ngi nii duma xool. Yooyu da nga koy indaale terrain. Gisoo ñoom ay Ronaldo dañuy dem match, invité nit ñi ne leen kaay leen dem, damay gagné ji. Da nga koy gis si ay Messi, invité ay copains ne leen kaay leen ñu dem, tey damay gagné. Loolu mooy am si Sadio Mané: ñëw leen, latéral bi du ma marqué, fii laay jaar. Mu lay jar taxaw ne ak central bi, li ma am ci bagage duñ ma téye. Koulibaly ne man li ma am ci bagage kenn du ma romb. Idrissa Gana Gueye ne man maay siisu Paris, li may fubal Paris ak li may wone naa ko ñëw wone Sénégal, kenn du ma romb ci digg terrain bi. Mendy taxaw ci camp yi ne man du ma encaissé, gars yi def leen lii, man maay def lii. Loolu mooy gagné Coupe d'Afrique.